Mais am na combat.
Am na moom.
Waaw, am na combat.
Moom Pokola.
Am na combat bu mënul
Lu tax nga ne am na combat?
Gis nga sawaay, mooy li fi sawaay wax sànq rek. Mbër mi dafa am lu mu indi woon si làmb. Yàlla di ko may mu dem ba ci ginnaaw xoola mu dë bàyyi ko nale. Yàlla woon ko boppam. Mu dem ba ci biir xam ne lii ak làmb ñoo ànd. Mu wëññee ko wàcc.
Waaw.
Instant mu ngi ci état bu baax. Te xel bi dal na.
Xel bi dal na.
Waaw, sawaay am na combat de.
Am na combat.
Waaw.
La kii ba Boy Seydi, looy wax Pokola?
Waaw, Pokola man su ma koy jox, man du ma wax si moom si làmb parce que moom mbër la, mais dama koy jox conseil.
Conseil bi mooy lan?
Gis nga làmb, làmb dafa garaaw, grand Iba. Des fois gis nga làmb, am na mbër yu bëri yoo xamante ne bii sax ay nitu làmb ñoo leen yàqal seen carrière, ñuy dund ay jafe-jafe rek te xamuñu ko. Làmb du ñëpp ngay laal. Làmb soo amee combat rek, communiquer ci ki ngay bëreel rek. Waaw, man dama koy conseiller rek ne ko. Des fois dama koy dégg muy dugg si ay détails yoo xamante ne bii, surtout mbër bu mag. Mbër bu mag jarul di classe yenn classe yi si ay sànni ay xeer ak yooyu noonu quoi.
Tendance,
Waaw, parce que mbër yu mag yi dañu bëri ñu leen bëgg. Yor ay kurus, bëri ñu leen bëgg yor ay xaatim, bëri ñu leen bëgg mën. Tey ku si mel ne Balla Gaye, Eumeu Sène, Tapha Tine, Modou Lo, ay Lac de Guiers, ainsi de suite. Ñooñu dañoo wër àdduna.
Dañuy plafonné.
Wala ñu plafond, dafa am ñu leen di bëgg. Léegi yow soo bëggee coow wala bëgg bruit wala bëgg, xam nga, communiquer si ñi ngay bëreel rek quoi. Des fois day am lu lay yàqal loo xamante ne bi am yu la topp yoo xam ne ay def-def lay doon.
C'est vrai.
Waaw, te moom mbër la. Waaw, moom nay communiquer si adversaire am rek. Man li may wax xam naa ko bu baax quoi.
Waaw.
Man xam naa ay mbër yoo xamante ne bii ay nit ñoo dem ci sëriñ di leen def loo xam te ñooñu sequñoo ak ñoom dara, mais seeni wax rek moom lay leen metti.
Bu ñu jóg sol seen dàll mu jaral leen ko.
Ñu yàqal leen.
Pour yàqal.
Man dama li ma lay wax nii dama ko gis quoi, xam waxuma ay foog naa.
Waaw.
Yaakaar naa te li may wax kii moom ma ko gën a xam moom. Moom man dama koy déglu moom chaque jour. Moom damay déglu ay waxam quoi.
Moom làmb démb.
Làmb démb ma koy déglu. Parce que man côté bi muy waxee, man la naan mbedd mu mag jaar dee bu dekkee tegg ko. Man léegi côté musique dama ciy focus, dama ciy Waaw.
focus.
Mbër yu bari gars yi dañ leen a gas suul leen ba kenn déggatu leen.
Te yow bëggoo bokk si catégorie Mais laa kii bay see bul wax loolu.
Non, man du ma si bokk. Man du ma si bokk.
Waar de.
Du ma si bokk.
Booy lu mu
Man xanaa moo ne grand yi, man boo ma rayoon ba ma dee sax pour nga suul ma day jafe.
Ah déedéet déedéet, ah yow la ngay def suul la kay mooy gën a yomb.
Déedéet, wax laa la wax quoi, man gaynde laa moo tax.
Ah.
Waaw, man kenn xamul lu ma doon. Grand Iba ba ngay dem Kër Massar nga laajte man la kan quoi. Man damaa garaaw de.
Waaye léegi yow yaay kan?
Waaw, man kenn
Xam nga sànq première question bi loolu laa la njëkk a posé, moo tax xam nga rek ma li yaay
Man kenn xamul lu ma doon.
Njombe nga mbaadu.
Njombe laa. Kër Massar sax boo demee booy dañ naan la njombe bi. Du ma tooñ nag, du ma dugg si lu mooy sama yoon nekkul, samay wax sax bëriwul. Waaw, boo ma gisee may dem sax jamono jii nii sax ak ni may doxee nii da nga naan français bi. Waaw, man du ma français de, damay français français lu rek, mais jegewuma sax fu may nekkee français.
Da nga sadik kon.
Waaw, non, dama déggoo li ma la wax, man taalibe sëñ Touba laa. Waaw, man borom daaru moo ñu yar ci loxoom, jàngal ñu ñu xam àdduna. Àdduna ni ñuy doxee xam nañ ko ñun tey. Ay booy bi naan la ñun boo ñëwee da nga naan ñaata ñaata, maanaam da ngay jënd quoi. Yow looy jaay rek ñun am nañ ko, dañ la koy jaay, yow yaa xool nag.
Kon xanaa yaay boutique ñàkkul dara.
Waaw, ñàkkul daraa ngi nii toog.
Grossiste.
Ñàkkul dara ngoog, kii mooy ñàkkul dara.
Ñàkkul daraa ngi nii toog.
Boy Seye de ñàkkul dara. Ñoo ngi ñu gën a xuus si émission bi nag, ñu dem si li nga xam ne mooy li nga xam ne kii poulu Tapha Tine ak Eumeu Sène. Ma laaj leen yéen nan ngeen gisee poulu Tapha Tine ak Eumeu Sène, parce que Tapha Tine mu ngi nekk si poule C bi. Poule C bi digganteem la Forza, Général Malika ak ki nga xam ne mooy Alioune Seye 2. Boo ñu mënee may affiche bi Philomène, Alioune Seye 2, Général Malika, Forza ak Tapha Tine, loolu na nga ko gisee?
Waaw, loolu poule bu doy waar la de. Ndax xam naa ne moom général Malika.
Waaw.
Bokk na ci favori yi moom. Général Malika.
Dëgg la.
Bokk na ci favori yi bu baax a baax a baax a baax. Ñeneen ñi des seen biir nag ñoom ñëpp mën nañoo daanante, mais moom favori moom boo ko fay jox foofu.
Waaw.
Ci poule boobu général Malika nga koy jox quoi si guddi yi.
Général Malika devant Tapha Tine.
Waaw, ci guddi yi mu toll ak li muy def si làmb ak li ko làmb jaral. Man moom làmb dama si wax ay waxu far.
Waaw.
May wax rek dëgg, waxu li la xawlaw kaana mu ran. Li ma gis ba gis ko. Favori bu ma koy jox foofu noonu général Malika laa koy jox.
Kon foofu pied buy génn général mooy génn devant Tapha Tine.
Non, xam nga dañuy wax rek yàlla moo xam.
Non, ay probabilité la ñuy wax. Lii yëpp ay probabilité.
li ma gëm ba gëm.
Waaw.
Général bu Malika ak day bi muy def si làmb guddi yi ñu toll ak li ko làmb jaral. Ak entraînement yi muy def. Gëm naa buy génn di am moom moo fay njëkk a génn. Xaw ma nag. Waaw, gëm naa ne bu génn di am si poule boobu, bokk na si ñi fay njëkk a génn.
Mais loolu bu amoon Tapha Tine kon lan la war a def si carrière am?
Ah, mooy carrière am day sëngeem rek.
Foofu moom bu fa génnul moom Tapha Tine. Ba ñaar, bu dee ñaar ñooy génn wala benn mooy génn.
Benn mooy génn.
Benn mooy génn.
Waaw.
Kon pour bu garaaw la, pour bu xam ne nii rayante la foofu.
Benn wala ñaar.
Deux, Qualifié, waaw.
deux mooy génn. Su munta génn si deux yi.
Waaw.
Làmb amatu fa dara, ma wax la ko tey. Tapha Tine su fekkee mënul génn si poule boobu, génnul si, nekkul si deux yi génn.
Waaw.
Kon làmb moom wax dëgg Yàlla na xam ne cëram wàññeeku na si, jeex na si moom.
Jeex na si moom. Lamb de dégg nga li Cheikh Fall analysé, nee na poule boobu général Malika la gis mu sànni cravate, te Tapha Tine bu fa génnul moom si deuxième, jël troisième wala quatrième, si yoboo mu dem bay ji na fële Réfane.
Mais poule boobu ñëppay sonn.
Ah, Forza.
Forza, Tapha Tine, général Malika, ñëppay Ñëppay sonn.
Malika, Alioune Seye 2. Lu tax?
Xam nga lu tax? Ñoom ñëpp dañ doon laajante ci combat, mënuñoo amante. Te Forza mooy li ma lay wax rek, Forza maa ngi ko seetaan en 2005 ci lutte simple. 2014, 2005.
Loolu yàgg na.
Waaw, loolu yàgg na. Mu nekk mbër moo xamante ni si dynamique yi mu mujjee génn nii baaxul ci moom.
Baaxul, Franc daan ko fi.
Waaw, Franc daan ko fi, maanaam daanu na ci ay rëg-rëg.
Waaw.
Astafurlah, est-ce que bëri na ak rëg?
Déedéet, bëriwul ak Reug.
Daanu na ci ay jël yoo xamante ne daan nekkul lu kii, mais général Malika moo nekk xale bu nekk Waaw, voilà, Franc moo ko daan ak général Malika.
Franc moo ko daan ak général bu Malika.
Waaw.
Te buy ñëwaat revanche am ak général Malika day metti.
Day metti.
Tapha Tine it ci dynamique bi mu jógee nii, bu buggee nag waa Bawol bàyyi ko en vie.
À vie.
Ci kalaaf bi na ci wone loo xamante ne nii, mais bokku ci.
Bokk si.
Waaw.
Ah.
Léegi nag général Malika moo nekk xale boo xamante ne nii waa Malika yëpp dañ ko yaakaar, moo ëmb ay rakam, nekk nit ku baax. Mais lamb ji tamit bakkanam la ci teg de. Waaw, ndax moom daa bëgg a jot ñoom Reug Reug ak ñoom Franc.
Dëgg la.
Waaw, ndax moom bëtam yëpp foofu la ko teg. Ndax xam na ne daan na Reug Reug te Franc bi xoola man tëwuma. Ndax li ñuy dégager loolu laay dégager.
Dëgg la.
Waaw, te fu ñuy dugg foofu laay dugg. Te ku yàgg a maîtriser àll bi la ci bëre dóoru côté ñaaxar bi la. Avant muy dugg si lutte simple.
Dëgg la.
Mbër la de.
Mbër la.
Waaw.
Tapha Tine nag boobaa bu fa génnul premier.
Waaw, Tapha Tine dogaloon boobooy, maanaam boobooy 3 ans yi ñu ko mayoon boobu lay ànd ak moom rek dem dooni imam. Waaw.
Laa ilaaha illallah. Ah, loolu de du neex waa Bawol. Booy sey de poule boobu noo gisee? Tapha Tine, Alioune Seye 2, général Malika, Forza.
Waaw grand, maa ngi nuyu lambu Kër Massar ah. Moom day dundal lambu Kër Massar.
Lambu Kër Massar ñu ngi Waaw.
Suñu benn gain la, mais lambu Kër Massar fu mu egg si guddi yi ñu toll nii.
Macha Allah.
Moom moo ko fa eggale.
Ah, kooku war naa ko invité de.
Non, de kooku da nga koy invité.
Waaw, dama koy invité.
Waaw, moom day dox ci réseaux sociaux yi, waaw.
Man moom ñuy dundee lamb rek. Waaw, incha Allah.
Ba pare lamb Kër Massar dafa suuxee, mais moom da koy dundal, moo tax site bi mu tuddee ko lamb Kër Massar. TikTok beeg
Même Serigne Diour am na kenn ku mu ma joxoon, Serigne Diour dama ko fàtte de.
Waaw.
Am na benn lambaloog bu mu ma joxoon ne naa ko invité, man maa ko fàtte.
Waaw.
Waaw, mu nga jéem ko relancer pour mu ñëw semaine prochaine, incha
Dama la benn affaire. Général Malika moo leen mën ñoom ñëpp.
Allah. Waaye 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 li ngay wax.
Non, lamb laa lay wax de. Comme kii sax da koy raay moom naan ay wow na wala tooy na ngir bañ ko ko mere. Ñoom ñëpp moo leen mën, ñaar ñi xam nga daan na leen.
Waaw.
Da leen di doggaliwaat rek.
Door dooraat lay nekk.
Da leen di doggali ñooñu moom, même bu takkee ay bëtam moo leen mën.
Moom mun Alioune Seye 2 même bu takkee bëtam.
Barke Seydina Mouhamed, même bu takkee ay bëtam, bu ñu demoon ba Guinée équatoriale dem ñëwaat sax da leen di daan. Bu dee Tapha Tine la mooy gën a yomb.
Booy Seye 2 yaa ngi mettil, yaa ngi mettil pour.
Zé moo leen mën de.
Ma ne yaa ngi gën a jaay.
Grand yi ba Zé mbër la de. Grand yi ba sax am benn affaire, Zé maa ko njëkk a nangul ci làmb Kër Massar boobu, loxom bi mi ngi am problème, carrière nar a yàqu. Ma woo ko ne ko Zé, département bi fii nii li nga leen mën a indil si làmb bëriwul mbër bu leen ko mën a indil, donte ko ñun ay mbër lañ.
Waaw.
Te en général mbër du nangu loolu.
Dëgg la.
Ma ne ko demal nga faj sa loxo bi, da nga war a téye làmb. Te foo ko tool, foo tool da ngay dégg mu naan Malika, Yëmbal, benn baraak, Kër Massar, ñàgg, ñàkk rob, jaxaay, àllu bàyyi ñaax.
Waaw, da koy wax de.
Dafa jot population bi gis nañ booy bu ndaw sax bu ñu buy bëri da ngay gis général Malika ñëw sa open press, ñëw sa làmb.
Loolu am na.
Buy bëreeti dañoo loolu noonu, buy bëreeti benn message la bu may jàllale. Dëkk yooyu muy tudd noonu.
Waaw.
Nañ génn, population bi nañ génn dem supporter ji ko. Général Malika waratul bëre sax.
Waaw.
Stade bi côté benn tribune bi, maanaam gars yi dañoo war a charger benn tribune ba mu fees del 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 del.
Mérité na ko.
Waaw, parce que mu mbër la. Grand mbër du soxor.
Te da ngaa jàpp ne moom moo mën Tapha Tine actuellement?
Non, moo ko mën. Ba pare kalaaf boobu yàlla na ko Yàlla sottil.
Aller retour. Waaw.
Pour ñoom soq. Maa ngi ñaanal soq jël ko.
Waaw.
Daan ñëpp. Ay jëlu yu rëy te dañ ciy ànd ba mu daan leen ñoom ñëpp. Parce que man moom laa yóbbu, moom laa indi. Mais dama ne la général Malika,